Jumaa ak i jàkk yi nga xam ne ñoo nekk foofa ca Dakar. Kon ca Tiwaawoon la nekk, bind lettre bi yónnee ko Ndakaaru, zawiya bu Dakar ak mbooleem jumaa yi nga xam ne ñoo nekk ci Sénégal. Waaw, mbooleem jumaa yi nga xam ne ñoo nekk ci Sénégal. Boobu tëju ñoon jumaa yi de ak jàkka yi. Yàlla ñu Yàlla yërëm. Waaw, Yàlla ñu Yàlla yërëm. Sénégal réew mu metti la. Waaw, réew mu metti la, réew mu metti la. Fi mu toll nii maa ngi gis ñu baree bari ñi ngi layal ci diine, nee nañu jumaa ak jàkka yi ñu tëj. Waaw, ñi ngi koy layal, ñi ngi koy layal. Te nii ñu tëjee jàkka yeeg jumaa yi amul ci diine. Man Makhtar Sarr maa ko wax, te assumé naa bu baax li ma wax. Dama ne nii ñu tëjee jàkka yi ak jumaa yi ci Sénégal amul ci diine. Lan moo am ci diine? Bu yu mel nii xewee ñu dem ba waratuñoo dajaloo, nit ñi ñooy am ngàntel toog ci seen kër bañ a julli ji, waaye jumaa yeeg jàkka yi kenn du ko tëj, dañuy nodd. Xoolal musiba gu rëy gi nga xam ne moom la ñuy dund, mooy ñu toog ci réewum jullit, Ndakaaru, waxtu julli jot doo dégg benn nodd. Nañu xoolaat yi ñuy def te ñu bàyyi parparloo gi, ñu waxtaanee sunu diine li mu bëgg. Texte yu bari yu ñuy layoo di wax naan sallu fi rihaalikum, julli leen ci seen gawar yi, sallu fi buyutikum, julli leen ci seen kër yi. Loolu nit ki nga xam ne mooy dem ci jàkka ji la concerné de, mais amul benn texte. Wax naa ko ay mbokk daara yu may yónnee ay fatwa, ma ne leen fatwa yëpp maa ngi koy liir, te bu demee ba masalam diine taxaw, ku respecté texte bu wér laa su ma ko ci gisee. Waaye yiñ may yónnee yëpp, yow Yirim Caam, yow la concerné, ñu ne la may nañ la nga jullee sa kër ngir lii, ngir lii, ngir lii. Waaye amul benn aaya alquran wala benn xadiisu mawlaana rasulullahi bu ñu mën a génnee buy wax ne tëj leen jàkka yi wala jumaa yi, amul. Situation bu demee ba tollu fii, ba tollu fenn fi nga xam ne ni nit ñi danger la pour ñuy génn di dem ci jàkka yi ak jumaa yi, su boobaa du tee Bilaal dafay dem, imaam dafay dem, dañuy noddu, dañuy julli, donte ñaari nit kese fay nekk, mais faaw ñu ubbi jàkka ji noddu julli. Te gis ngeen réew mu mel ni Arabie Saoudite, du ma référencé wu sax ci ñoom ci wàllu diine, référencé wu ma ci ñoom ci wàllu diine, mais damay joxe exemple bu jege rek. Te loolu ñu def noonu dëgg la, loolu la teg si saxal. Mooy tere nañ nit ñi dajaloo ci jàkkee ak jumaa yi, mais gis nga àjjumay démb ji sax dañoo julli, àjjuma dañoo julli, donte nit ñi dajaloo wuñu fa. Xaram ba dañuy julli, yeneen jumaa yeneen jàkka yi xëy na nee nañu moom la ñu tëj, waaye xaram ba dañuy julli. Te jàkka ju ñu tëj ju mënti doon erreur la, erreur la de. Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam xadiis yi ñi layoo, dama dul bëgg a dugg ci détails yu bari, mais dana am lenn lu ma ci junj, du ñàkk danaa amaat beneen temps pour leeral ko. Ñu bari dañuy wax ne yenent bi waaw sallu fi rihaalikum, xadiis boobu Sayul Buxaari la rot, kitaabul aadaan, baabul aadaani lil musaafir. Abdullah ibnu Omar dafa digal noddukat bi mu nodd ci guddi gu sedd guy ca bërëb bu ñuy wax Dajnaan. Bi ñu noddee ba noppi mu ne leen sallu fi rihaalikum. Abdullah ibnu Omar ne julli leen ci seen gawar yi, comme bu doon jamono ji ñu ne leen toog leen seen oto yi ngeen julli, fekk boobu ci tukki lañ nekk, ci tukki, mu ne julli leen ci seen oto yi. Mu wax ñu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kaana ya'muru mu'addinan yu'addinu thumma yaqulu ala isrihi ala sallu fi rihaali fi laylati albaridati aw almasirati fi safari. Yonent bi daan na digal aji nodd mu nodd ba noppi, dégg nga de, aji nodd mu nodd ba noppi, mu wax ca njeexitalu nodd ma ne julli leen ci seen gawar yi ci guddi gu sedd wala jamonoy taw bu ñu nekkaan ci tukki. Léegi ñi nga xam ne ñooy tegtaloo sallu fi rihaalikum, lu tee ngeen génneel nit ñi noddu gi? Ana noddu gi fan ngeen ko teg? Waaye ngeen cuqati ci xadis bi sallu fi rihaalikum. Lan moo indi sallu fi rihaalikum? Boo demee ci buntu beneen buntu ci Buxaari muy kitaabul jumaa, indiwaat na fa xadis bi.
Nan la titre chapitre bi? Baabu ruxsati in lam yaxduril jumuatu fil matari. Ki nga xam ne teewewul julli jumaa ci jamonoy taw. Hadis 901, 901, saxiixul Buxaari, dem leen ngeen ubbi ji ko. 901, 901, 901. Ci la ñuy waxee xadisu Abdullah Ibn Abbas bi nga xam ne dafa digal aji nodd muy nodd ci taw. Mu ne ko ba waxee ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, bul wax hayya ala salaa, waxal ca palaasu hayya ala salaa mooy kaay leen julli, kaay leen julli. Mu ne waxal ca palaas boobu ne sallu fi buyutikum, jullee leen ci seen kër yi. Mu mel ne bi mu waxee loolu ñu bari dafa bees ci ñoom, ñu mel ne dañ ko xaw a diingat. Mu ne leen faalahu man huwa xayrun minni, ku leen gënoon lu mel nii, ku ma gën lu mel nii la defoon. Ci la leen tegal leen inna al jumaata azmatun wa inni karihtu an uxrijakum fa tamsuuna fi tiini wa daxani. Mu ne leen juma ak dogu la pour nit ki war ko def, waaye dama bañ ngeen génn ci taw bi, ban bi di leen taq, ngeen di tarxiis di daanu, ngeen di tarxiis di daanu. Waaye gis nga jumaa ja tooguñu woon rek ne wër leen ci kër yi ngeen wax ne bu kenn génn ñëw si, bu kenn tey duñ julli jumaa de. Dafa am jëmmi julli jàkk, tijji jàkka ji julli ak ñëw ci jàkka ji julli si, ñaar yooyu duñu benn. Te ñi ma dégg yëpp ñuy wax ne dañuy layal mbir yi ni ñoom fan la seen wax ji dellu ji mooy nit ki nga xam ne moo war a ñëw ci jàkka ji. Mais ba tey benn texte buñ génneegum buy wax dinañoo war a tëj jàkka ji amul, te foogu ma ne ba jant bi fay danañ ko génne. Gis nga xadiisu Abdullah Ibn Abbas bi, borom Nasaay, imaam Abu Daawud bi mu ko génnee ki sarxu Abu Daawud tuddee ko Awnul Maabud, sarxu Sunan Abi Daawud, dafa wax ni lii mi ngi nekk ci ballalug Abdullah Ibn Abbas. Waaye mu ne saxul ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lu biir ne yombalal na kenn bàyyi julli jumaa ngir taw. Mu ne li wér ci man mooy waxu Abdullah Ibn Abbas ji dafay wane ne jumaa dafa war, laa tutraku, kenn du ko bàyyi, laakin waaye yurxasu lil musalli fi xuduuri l masjidi al jaamii li ajli al matari. Danañ yombalal ki nga xam ne nii moo war a julli ji jumaa ngir taw wala ngant yu mel nii lil musalli, ci jullikat bi danañ ko yombalal mu bañ a dem ci jàkka ja wala ca jumaa ja ngir taw. Mu ne su boobaa mu julli jumaa ci gawaram ñamu nekkal. Waaye walaysal muraadu, déggal wax jooju, walaysal muraadu wallahu a'lamu anna al jumaata tasqutu li ajli al matari fa innahu lam yathbut qattu an nabi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne rotul fenn fenn ñu ne jumaa dañ koy annuler carrément, duñ ko julli, dañuy tëj jumaa ji ngir ne taw wala ngant yu mel noonu dafa. Mu ne loolu amul benn texte bu ci rot bàyyee ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nañu waxtaaneek xel, bàyyi parparloo bi ak xët-xët gi. Man su demee ba texte diine yi leer, damay jël parparloo sànni ci àll ba nag. Damay ñaan Yàlla sax musal ma ci, damay ñaan Yàlla musal ma ci parparloo. Ba tax na lii ñu nañ waxtaanaat, nañ waxtaanaat. Te nee naa du gouvernement bi de, association imam yi nga xam ne ñoo dem ci gouvernement bi ne ko mën naa nekk pour ñu tëj jàkke yi définitivement, kenn du nodd, kenn du julli, ñooñu ñooy responsable bi, mais pas gouvernement bi. Ndax moom buñ ko waxoon ne ko kat mën nañoo tëj jàkke yi, mais nii lañ koy defee, mooy dañuy wax ak nit ñi bu ñu ñëw julli si, mais benn ñaar ñett mën nañoo ñëw ci jàkka ja, imam baak bilaal ba dañuy nodd waxtu julli bu nekk, nit ñi dégg nodd yi xam ne xoolal tey ñu bari ñu daan basé wu ci nodd pour xam ne heure julli jot na, xaj nañ leen ko. Te loolu mooy shariatul muhammadiya, dañoo war a nodd heure julli bu nekk ci jàkka yi. Ca communiqué ya ñuy def, buñ ci leeraloon, rajo yaa ngi fi, télé yaa ngi fi, rajo jàkka yaa ngi fi, bu ñu leeraloon nit ñi ne leen kat sharia maye na yow ngant lu mel nii tax nga toog sa kër bañ a ñëw julli ji, mais jumaa yi dinañ leen ubbi, danañuy nodd waxtu julli bu ne, mais nodduñu pour woo leen ngeen julli si.
Ca biir noddu ga maye nañu bu ñu tollee ci hayya ala salaa ñu ne leen jullee leen ci seen kër yi, sallu fi buyutikum. Ñenn ñi dañu wax ne sallu fi buyutikum gi ci biir noddu gi nga koy wax, ñeneen ñi dana ngay bàyyi ba pare nga wax ko. Ñu ne ñaar yëpp dagan na, waaye dañu ne bi gën mooy nga bàyyi ba pare, boo noddee ba pare nga annoncé ne leen toog leen seen kër yi ngeen julli. Loolu mooy sharia. Waaw, loolu la sharia digle. Waaw, waaye ci jamono yenent bi sallallahu alayhi wa sallam wabaa bu mel nii amoon na, yenent bi wax nañu nan la ñuy fegoo, waxul benn yoon jumaa Medina ji nañ ko tëj, mosula am. Léegi naa dem mu koy wax ci télé bi ne waaw Madina mi ngi nii, bu dee dañuy wax diine rek ñoom ñooy suñu royukaay te dañoo tëj jumaa ja. Madina tey ak Madina démb dañuy benn, te ñi ñuy wax ne dañoo tëj jumaa ji waxtu julli bu nekk ña ngay noddu, imaam ba ñëw jiite. Bu waree am noonu lañ koy defee. Loolu danañ ci dikkaat insha allahu taala, waaye pour fàttali rek nañ ci bàyyi xel, weesoogul jàkka yi ñuy dégg noddu. Noddu rek dafa am solo, ndax noddu fu ko seytaane déggee yenent bi danaan nee na danaan fëx daw ba noppi boole ci di ngelawal moom seytaane bi dégg nodd. Waaw, bu demee ba dëkk boo xam ne feebar bu bon bu mel nii tàbbi na ca, feebar bi xamuñ seytaane moo ci lëmasu, xamuñ la waroon a dàq seytaane ñu coupé ko. Tey rajo jàkk yëpp waroon nañu di teg alxuraan fu ñu toll, di nodd waxtu julli fu mu toll, ba nit ñi yëg ne kat am na lu xew ci dëkk bi ngir ñi ñëpp mën a daw delluwaat ci Yàlla. Waaye selaw selaw ci dëkk jullit, war nañu xoolaat suñu bopp bu baax a baax. Te di delluwaat di wax ne ñi nga xam ne ñooy layal mbir yi di indi xadis yi, yenent bi boole na julli bu dee jamonoy taw la woon, taw taxoon na mu ne toog leen seen kër yi nangam ak nangam. Dama ne nañu xoolaat li ñuy wax te xool texte yi lan lay wax. Génneeguñ fi benn texte buy wax ne tëj leen jàkk, amugul. Ngantal dem ci jàkk daal moom texte yi mi ngi fi, ngantal dem ci jàkk. Ay am na ñoo xam ne soble rek wala laaj la ñu lekk, yenent bi ne ku ko lekk bul ñëw ci suñ jàkka ji. Mais boobu jàkka jaa ngi ubbi tëjuwul, ka ko lekk lañ wax na toog këram. Yenent bi jamonoy taw boole na timis ak gee, boobu jàkka ji tëjuwul ndax ca jàkka ji lañ boolee timis ak gee. Lu tee biñ jullee timis ba noppi mën leen heure gee dañuy tëj jàkka ji bu kenn ñëw, waaye dañoo boole timis ak gee, kon jàkka ji ba léegi mi ngi ubbi woon. Ba tax na nañu xoolaat bu baax yi ñuy wax. Wala gis nga Cheikhul Hadj Malick 19.